Baye Birame Jeexira moom nag ganam goog nga xamante ne bi moo ko dikkaloon, di xale bu jigéen bi nga xam ne dafa gàddaayoon daw gannaaw bi nga xam ne buur bi kidnappé woon na ko moom ak yaayam, ñëwoon ci moom ngir def ko ab rawukaay, ab làqatukaay ngir mën a génn ci pexey buur ba. Waaye nag dafa gis ne dafa ñëw toog fa lu yàgg, bu bëggee wax ak góor gi du mën a wax ak moom, te góor gi day junj rek mel ni muuma. Gis na itam nekk gi mu fi nekk tax na góor gi nekk ci danger, ba taxoon mu demoon di ko tàggu ngir mën a ñaanalanteeg moom jàll ci beneen dëkk, ndaxte nekk waaye mag góor gi nag moom dara neexu ci woon. Loolu nag tax na góor gi daal di wax pour la première fois ñëpp dégg ko, mu waxtaan ak moom, xamal ko ne carrément sama noppi gi ngay gis stratégie la rek, bu ma noppiwul buur bi xam ne maa ngi mel na ma meloon mu njëkk ba ba léegi, mën na ma fee fekk rek massacré ma. Loolu moo tax kon nag ci ay pexe rek laa nekk, ndax pexe moo tax gonek naar mën a téye ci notu gileem di ko wommat. Kon loolu la, pexe du yàqoo cim xel li fekk boroom deful. Kon nag pexe yooyu noonu ci la góor gi nekk, moo tax wax na pour la première fois, waaye xamal na ko ne nag bul dem, dama bëgg nga wet li ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di ñaan nag bala ñuy sori ngeen abonné, bës cloche notification bi, ca ngeen aimé vidéo bi ngir ngeen mën a gën a dooleel kër gi bu baax a baax. Di kontaan bu baax a baax nag ci abonné yi ak seen yi, comme ni ngeen koy defee di ñu gunge saa su ne. Di leen wax ngeen gën di topp seen bi rek, souvent ay innovation yu bees dana am te danañ leen indil ay surprise yu bëree bëree bëri à l'avenir insha Allah. Jërë ngeen jëf yéen ñiy topp Xelcom la. Mame Malle nag moom jaaxle la def. Lan moo ko jaaxal mooy dëkk gi nga xam ne Buur Saas dëkkoon na ko ci dëkk bi. Moom nag day mag, xam na ne Buur Saas mi xëyoon wala boog mi gontoon taal dëkk bi nga xam ne moo di Mbuluñ, mën na xëyaat taalaat ko wala sax mu gontaat taalaat ko. Waaye ñi dañ di gone, xamuñ danger bi nekk ci Buur Saas, xam ne ñoom ñu ngi ci dëkk bi di dund ba léegi. Ba tax na gone yi niñ ko jëlee légèrement, moom jëleewu ko noonu. Moom gis na ne ñu ngi commencé di yàq ay plan parce que daf leen waxoon ñu nekk ci kàmm gi rek bañ a génn, te buñ fi nekkoon kenn du leen gis. Waaye dafa gis ne lépp dañarke la, ndax dañarke dëgër na bopp ca fit wi rëy na. Waaye nag fit wu rëy bu àndul ak xalaat souvent day yàq ay stratégie. Ca jàmbaar dëgg nekku ne souvent da ngay wane njàmbaar, waaye dafa am ay jamono da ngay wane ay stratégie. Loolu nag ci la Mame Malle nekk, waaye nag gone yi xamewuñ ko noonu. Waaye comme Mame Malle xam na ne Buur Saas dugg na ci dëkk bi, lan yan pexe lay tegaat ak xale yi? Bu dem na sax ngir waxtaan ak ñoom, ginnaaw bi nga xam ne toog nañ ñoom di waxtaan ci seen biir ba xamal leen ne leen liñ def àndu ci, te bu fekkee ne dañoo continuer di foncer, pare na pour génn ci seen stratégie yi nga xam ne ci lañ nekkoon, bàyyi leen ñoom ñu foncer, lu leen ci fekk ñu jël. Waaye Daniel ka gis nga moom nee na même bu ko Mame Malle jàppale wul, day continuer yoonam, ca fam jëm dana fa àgg. Gis ngeen moom dafa dëgër bopp ca fit wi rëy na. Waaye fan la ñuy mujjee ak Buur Saas, loolu la ñëpp di laaj. Ba tax na Buur Saas sax ma ngay waxtaan ak soxnaam la Linguère, di ko xamal ne carrément Mbuluñ njakate ay nit dañ faa des, ay njagamaar ñoo fa nekk. May wax ñu may diir mbagg ak di wax ne dañ may sampal ndënd. Ba soxna si di ko laaj loolu loo ci xalaat, ba nee na ko dafa bëgg a taalaat dëkk bi comme ni mu defoon dëkk Maam Biram bi, defaat ko Mbuluñ, noonu la bëgg a defaat dëkk bi rek. Moom nee na lu taxaw pour yàq nguuram pare na pour massacrer la moom buur bi. Nee na bii yoon sax buy massacrer dëkk bi dana massacrer waale Mame Malle, du ko fa bàyyi, ndax la voie passe sax ko faa bàyyi woon. Nee na balay pare waa Mbuluñ ak ñax dootu fa sax nawet, maanaam dana ko taal ba existence Mbuluñ dootul amati. Kon loolu mooy yéeneem. Waaye nag nee na jokkeer lay déglu rek, bu ko jokkeer joxee ndigal loolu lépp danañ ci àgg. Kon nga gis ne buur bi itam fitam commencé na ñàkk a dal ci nekk yi nga xam ne njagamaay nekk nañ ko Mbuluñ. Waaye lan mooy ëllëgu moom ak waa Mbuluñ, da koy taalaat wala nan lay mujjee njagamaar yi ak Assane bi mu jàpp ci këram kidnappé ko? Loolu itam ay question la yuy ñëwaat ci kanam. Ci jamono boobu nag Mass Lawbe ak soxlaam ña ngay teg ay ndëgg sërëx, ñi ngi teg ay pexe ngir mën a génn ci dëkk bi nga xam ne moo di Saas. La tax ñi fay génn nag mooy gis nañ ne dañ leen fay doyadal, ca kenn joxatu leen fa cër, ca buur bi bëggu leen, waa dëkk bi bëgguñu leen. Kon nag mbir yi dem na ba àgg foofu noonu, dañoo xuus ba ci dox, dem nañ ba affaire yi am ay impasse. Léegi nag tàqalikoo rek moo fi sës. Léegi nag liñ bëgg mooy daal di dem fenn fi nga xamante ni bii moo di Mbuluñ, daal fay àggale seenu dëkkin, àggale fa seenu nekkin, parce que foofu mooy ëpp jàmm ci ñoom. Ba tax na biñ ci waxtaanee, waxtaan ceeg boole soxna si nangu. Léegi nag Mass Lawbe day ànd ak waa këram, ñu daal di yoxoosu guddi daal di dem Mbuluñ. Waaye problème bi mooy Mbuluñ problème am na, Mame Balla bëgg na leen faa dalal, waaye ku mel ne Dañarka ak Njagamaar yi ñoom parewuñ pour dalal leen. Waaye ndax Mame Malle dana mën a wax ak ñoom Dañarka bañ dalal leen, loolu itam danañ ci xam dara ci épisode yi di ñëwaat.
Kon ngeen gis ne Xaaju Guddi daal mi ngi ci tournal boo xamante ni bu am am solo la. Yéen ñëpp bu leen randal seenug déglu, bu leen randal seenug seetaan, xaar leen yeneen épisode yi ñëw, ñu ànd ci ak yéen kon ni ñu ciy ànd ak yéen souvent. Jërë ngeen jëf, di leen wax ngeen aimé vidéo bi te ngeen partagé ko s'il vous plaît ngir ngeen gën a dooleel kër gi. Jaa ngeen jëf.